Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw buñ leen nuyoo, siyaar leen, di jiite suñu bi xalifa général kulu murid Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, di si toftal ki nga xamante ne moo di xalifa Kéré Mbaye, Sëñ Ndiaga Astou, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko ba li mu naan a liggéeyal maamam jëpp mu àggale ko ak sagom. Di siyaare xalifa Cheikh Abdou Mbaye Kéré, Sëñ Abdoulahi Mbaye Kéré ibnu Cheikh Abdoulahi Mbaye ibnu Cheikh Makhtar Mbaye, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ba li mu naan liggéeyal maamam ji yëpp mu def ci lu kawe njortam. Naka noonu la ñuy siyaaree Serigne Modou Mbaye Kéré ak Serigne Khadim Mbaye Kéré ak ki nga xamante ni moom lañ jox si kanam, moom muy Serigne Cheikh Mbaye Kéré borom léppay baax, ak Cheikh Makhtar ak Cheikh Mame Thierno, mboolem njaboot Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré gépp, Serigne Tafa, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen di siyaar si te di leen jox seen wàccuwaay si bis bi, ndaxte bis bi mooy bis Cheikh Makhtar Mbaye Kéré. Te Cheikh Makhtar Mbaye bokk na si ñi nga xamante ni maanaam ñoom la Serigne Touba, maanaam bokk na si ñi nga xamante ni ñenn ñi mas a jiite Serigne Touba julli. Kon yaakaar naa kooku moom loolu rek doy na ci moom sëkk sëkk, waxantu balaa leneen lim làmbu si ay mbiram yëpp. Waaye nag maanaam lu ñuy wax daan lu yëngu lu ne la ko yëngale ko ëpp doole la. Jotaay bu mel nii ba la ko gisee dara waralu ko muy kilifa gi suñu ginnaaw, muy Serigne Cheikh Mbaye borom léppay baax, ak mu ànd ak macha Allah groupe bi nga xamante ni moo di génération léppay baax, di ay ndaw yoo xamante ni liggéeyal Serigne Touba rek moo leen tax a jóg, waaye di ko jaaree si jëmmam ji nag, di ay ndaw yu bëgg lu baax, xam fi ñuy teg suñu tànk, ndaxte liggéeyal maanaam waaju baax moom yombul. Bu ñu Yàlla dimbalee ñu nekk si nag, maanaam dañ ko gisante ginnaaw Yàlla jëmmam ji, ndaxte kaay liggéeyal Yàlla moom, kaay liggéeyal Serigne Touba, képp ku la ci woo ku nekk rek amoo fayam. Waaye nag kàddu yi moom kàddu yi sant la ak kàddu yi soññee rek, parce que liggéey bi moom mun nañu dañu day doog a commencé. Lépp lu ci def lu nekk rek nañ ko xeeb te xam ne ki ñu koy defal am na fay te du war, muy Cheikhul Khadim. Ndax yaakaar naa liggéey nit ku nekk moom fii laa bokk fii laa jokk amul solo, ku nekk foo gis lu baax rek jàppal te góorgóorlu bu baax. Di wax ne nag waa génération léppay baax yëpp, sëñ bi moom kontaan na lool macha Allah ci taxawaay bi. Di xam naa ne kàddu yi ni ñu ko waxee sax mënuñu koo jottalee noonu, waaye sant na bu baax a baax a baax, gis nañ taxawaay bi macha Allah. Am na ñoo xamante ni seen yitte démb lañu ko bàyyi woon ñëw fii, mën nañu fi lañ fanaan, te am na ñoo xam ne nelawuñ, am na ñoo xam fi lañ nekk bañ noddu ñu dem tëddi, 7 heures lañ jógaat nekkaat ci liggéey bi. Bu ñu xëyee kenn noppaluwul, ñu nekk ci liggéey bi di kër te ku nekk amoon nga loo mën a xëy defi, waaye dañoo bàyyi lépp ñëw jàpp ci liggéey baax. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm te di leen ñaanal lépp lu ci waaye def lu nekk rek Sëriñ Tuubaa fulal la ko, defal la ko ay tawfeex yoo xam yu amul yu dul am yam. Waaye mba suñ mbokki soxna itam kenn demul ñu des, ndax de mën naa ne yëf yi bu jegee rek ñoom la, bu dee wàllu sas yi ñoom ñoo ñu si man ñun góor yi, bu dee wàllu liggéey bi tamit seen taxawaay rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax. Waaye daal sëñ bi nee na kàddu yi daal moom ñu ngi sant bu baax a baax tey soññee di xamal na nit moom su nekkee dara bëgg lu baax bu mu yëg ku ko sa ŋaañ ku ko sa xas, nga xam ne moo bëgg lu baax rek mu nekk te di góorgóorlu bu baax a baax. Waaye sëñ bi moom sant na bu baax a baax a baax, buñ limee duñ jum waaye duñ jun matal, ndax ñi si bokk ñëpp ku nekk mën nañoo jaar sa tur. Waaye nag lu mel ni moom boo ci nekkee góorgóorlu ak xam fi ngay teg sa tànk rek moo la maanaam moo la war. Dina xam ne benn bu ñu defoon daaw ak daaw jéeg rek ñu gën ko yokk, xam ne liggéey bi moom day doog a tàmbali comme ni ñu leen ko waxee. Am na yeneen ak yeneen yu bëri yu nekk suñ kaw, ndax ñun suñu objectif liggéeyee Serigne Touba la, waaye nag ñëw pour moderniser, pour ñëw pour indi innovation, indi tamit moderniser affaire yi ba mu lépp mën a tegu ci temps. Ndaxte li ñuy wax naan bu jamono ji jox moom da ngay dox toll ànd ak moom, ñun vision boobu la ñu am. Waaw, ñu ngi sant bu baax daal, te liggéey bi jeexagul, ndax guddi gi am na yeneen ak yeneen yu bëree yu bëree yu des, ñu bàyyi war xel liggéey bu baax a baax. Waaye sëñ bi daal mi ngi sant mboole mbokki taaliba yëpp. Waaw, buñ jaaree si tur yi maanaam duñ jum waaye duñ jun matal. Sëñ bi mi ngi sant ñëpp, buñ jaaree si tur duñ jum waaye duñ jun matal. Di sant tamit maanaam rakkam yi nga xamante ni tamit bàyyiwuñ ko benn yoon, ku si mel ni sëñ Maam Thierno ak Cheikh Moustapha ak ñoom ñëpp daal, buñ limee tamit dañuy jum, waaye ñeneen sant na leen sant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Waaw, di leen xamal ne nag liggéey bi ñu nekk nii liggéeyee Serigne Touba, te liggéeyee Serigne Touba képp ku ne la kaay ñu liggéeyee Serigne Touba ku nekk rek mooy kaay ñu jariñu, ndax liggéeyee Serigne Touba moom liggéeyee lépp njariñ la, te li ñuy dàqantele suñu bopp war nañu di ko jëfe, muy génération léppay baax, yaru yiw yaatu. Yaru yiw yaatu nag maanaam balaa muy nekk si melokaan yooyu, balaa muy nekk si doomu aadama force mu am mu defar ay jikkoom ba mu rafet. Foofu la ñuy njëkkee, maanaam ñu yemale bu ñu nekkee Si sëñ bi buñ ko soree. Waaw, di jaamu Yàlla, maanaam di soññ si suñu bopp. Soññ suñu bopp gi nag mooy di jaamu suñu borom si nim ñu waree, ndax sëñ bi loolu rek la ñuy digal. Sëñ bi loolu la ñuy digal, te su ko sañoon saa bu gëstoo si loolu la ñuy gis, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen la. Góorgóorlu sa bopp, jaamu suñu borom na mu waree, maanaam am fulla ak fayda sa bopp ba kenn du la gis ñu naan keekat am na benn couleur bu mu seq ak sëñ Cheikh, ñu koy gis yëfu ñàkk fayda. Loolu moom ñu ngi siy soññ suñu bopp, di soññ ñëpp. Waaw, di sant bu baax a baax ñi nga xamante ni tamit ñoo jóge ba Thiès, muy buñ si tuddee sëñ Mouhamed Touré rek, muy waa kër sëñ Saliou Touré, buñ si tuddee sëñ Mouhamed Touré day yóbbaale ñëpp. Sëñ Cheikh sant na leen bu baax a baax a baax, gis na seen taxawaay. Ni ñu koy defee fi tamit noonu lañ koy defee chaque année. Chaque année ñu ñëw andi seen i xéewal, andi seen i berne ak seen i xaalis yëpp def ci bis bi. Sëñ bi neen sant na leen bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Jiital ci nuyoo bi, siyaare bi sëñ Muntaxa Basiiru, sama borom saxal ko, may ko wér ak gudd fan, fekkeek tal, ba ni mu naan liggéeyal Sëriñ Tuubaa meggal ko ci sagoom. Maanaam di santaat bu baax rek ci Yàlla mi may ñu fekkewaat bis bii di bisi sëñ Matar Mbaye Kairé, nga xam ne bis bii la ko Yàlla gërëmoon, bis bii la ko Sëriñ Tuubaa gërëmoon. Maanaam bis bii la matale woon liggéeyam ci kaw suuf. Maanaam ñu dellusiwaat di ko màggal nii. Maanaam di santaat Yàlla mi ñu may ñu fekke ko. Maanaam di sant it xalifa sëñ Abdou Mbaye, muy sëñ Abdou Mbaye Kairé. Maanaam sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy borom léppay baax, nga xam ni maanaam tey moom moo woote daje bii tey, nga xam ni tey maanaam ci keesam la ñu ne, njabootam ak ay taalibeem wër ko, maanaam ak i doomi baayam, maanaam muy waa daayira ma, waaw, génération léppay baax, ñëpp ñoo teew. Maanaam it muy sant bu baax nag maanaam kilifa yi nga xam ne ñoo ko jiitu te maanaam xàllal ko yoon wi te jox ko ndigalal maanaam mu taxaw lii mu taxaw. Ki ci jiitu di sëriñ Modou Mbaye ak sëñ Khadim Mbaye. Nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax ci maanaam yaatal gi ñu ko yaatal ak it maanaam jàppale gi ñu ko jàppale ci liggéey bi. Maanaam nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla. Maanaam fi ñu bëgg a eggale liggéeyal Cheikh Abdou Mbaye Kairé bi, ñu eggale ko fa ci seen sago te ñëpp fekkee lépp te tal ko. Waane nag it maanaam sëñ Cheikh nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Maanaam it di xamle it maanaam mi ngi sant sëñ Saliou Touré mi nga xam ne njabootam gépp teew nañ fi, wala ñi ci ëpp teew nañ fi ci bis bii, ndax kóllëre goo xam ne maanaam sëriñ bi amoon na ko ak sëñ Saliou Touré ba jëloon ay doomam ba leen fa ñuy jàng alxuraan, ba ñu bari fa la ñu mokkale alxuraan, fa la ñu bindee, maanaam dellusiwaat fii ci Kairé Mbaye. Nee na mi ngi sant njaboot googu, di leen gërëm. Nee na it di sant ñëpp, di leen wax ni it ni maanaam màggal gi moom, maanaam ñi ngi ñaan maanaam fekkiwaat ko déwén. Màggal gi day màggal gu rëy ci ñun, nga xam ne ñun dañoo waroon a fekk sëñ Matar Mbaye Kairé di ko dawal suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Yàlla dogal lii mu dogal. Waane nag it maanaam comme ñoom dañoo bokk ci sëñ Matar Mbaye Kairé, tey sëñ Matar Mbaye Kairé la mu ñaanoon Sëriñ Touba mooy wilaayatu yudduum, maanaam wilaaya woo xam ne du fi toxoo ba abadan. Nga xam ne tey ak ëkk sax bu fi desoon ci waa ci li sëñ Matar Mbaye yilif, ëkk googo tey maanaam dana mën a bijji taalibe yi ba jëme leen ci Yàlla, ñu am ngërëmal Yàlla. Kon nee na maanaam mi ngi sant ci bokk gi ko Sëriñ Touba ak Yàlla boole ci maanaam mu bokk ci sëñ Matar Mbaye Kairé. Mi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp nag, rawatina maanaam télévision yi nga xam ne ñoom ñoo fi daje, bàyyi seen yitte yëpp ñëw ngir màggal gi. Nee na mi ngi leen di gërëm, di leen sant. Nee na li ëpp ci wax ji daal maanaam Fallou Faye wax na ko, waane li ci des mooy sant gi ñuy sant mi xale yi jigéen ñi nga xam ni diiru boobu ba léegi ñu ngi bàyyi seen i kër, bàyyi seen yitte, ñëw taxawu gan yi. Maanaam defar nañ fi ndékki lu mucc ayib. Maanaam it boobu ba léegi ñu ngi taxawu sëñ Cheikh, bàyyi wuñu lenn, maanaam génnuñu, defuñu lenn, sangu ba set, solowaat, ñëw toog seen toogaat bu jekk bii. Sëriñ Cheikh ne mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla faj seen aajo, faj aajo mbooloo mu jullit. Maanaam liñ ciy wax lépp daal, maanaam li ci ëpp sëñ Fallou Faye wax na ko. Te it maanaam wax moom xayra kàllaama xàllawa daal la wax moom, bu ci gën a gàtt moo ci gën. Sëriñ Cheikh daal maanaam borom léppay baax, nee na mi ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina doomi baayam yi nga xam ni ñoom ñoo bàyyi seen yitte yëpp, wan ko ni ko tey yaay sunu njiit, yaay suñu mag, yaay suñu jëwrin, topp ci gannaaw ànd ak moom. Fi mu ne nii maanaam it maanaam amatul seen pay lu dul di leen sant, di leen ñaanal Yàlla lépp lu ñu am yéene liggéeyal ko sëñ Matar Mbaye Kairé, am ko liggéeyal ko seen waajur wa sëñ Abdou Mbaye Kairé, sa borom may leen wér ak fekk ak tal ba ñu eggale ko seen sago. Jërëjëf, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant-première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, Jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.